Waaw, kon dinaa ko xam ne mi ngi nuy déglu sax, mi ngi nuy déglu.
Kon ñu ngi koy xaar suñu maman boobu, ñu ngi koy nuyu. Léegi léegi ñu jàlle ci xibaar yi ak li ci gën a fës. Ndongo yi nga xam ne ñoo bokk ci parti Pastef di ay étudiants, ñoom nag fi mu ne ab communiqué la ñu génnee ngir daal amal ab grève générale, banque seeni loxo ci université yépp ci réew mi. Lu ni mel nag la ko wundu leen dul ñaawlu métital gi nga xam daal jàpp nañ dañ koy def seen leader di Ousmane Sonko, waaye tamit arrestation mu di jamono ji ñu teg loxo ni mu baree. Loolu daal la ñuy ñaawlu. Mel ni ndongo yooyu, Birahim, fi mu ne dañoo fippu. Mu nekk nag loo xam dañu koy ñaawlu ndax dafa mel ni li nga xam ne moo di système éducatif dañu ko politiser.
Waaw, non, xam nga politiser université, politiser jàng, loolu moom ça date pas d'aujourd'hui. Lu yàgg la. Xam nga ñu ngi fi wax fan yii passé di fàttaliku ku ci mel ne waa Blondin Diop ci étudiant, mouvement estudiantin dafa yàgg doon espace politique. Parti yëpp daanaka am fa. Parce que Mansour mu ngi wax ci école du parti, mais ca université, ca école nga ko daan njëkk nga koy tàmbale. Nga am benn jumtuwaay, ay jëmuwaay yoo xamee ni ci wàllu politique da ngay affirmer wu di xool ci biir université nan ngay fexe ba ñenn ñi ñëw wàlliyaan si ñëw ci sa parti. Mais da nga doon ñëw avec ñu yooye ay programme wala ay conviction wala ay idéologie yoo xamee ni ci lu jëm ci wàllu politique di ngeen toog di ci waxtaan. Mais tous les grands savants ci université lañ tàmbalee di xëccoo ci waxtaan. Constitutionnalistes yi ñuy wax tey jii, mais ca université la ñuy tàmbali ci débat, ku nekk ñëw ne man lii mooy sama interprétation ci li ma jàng en tant que universitaire wala en tant que étudiant. Keneen ñëw indi benn débat, mu doon débat yoo xamee ni yu constructif lay doon, ku ci nekk indi ci sa wàll. Donc il est tout à fait normal, par exemple étudiant Pastef yu les étudiants yu Pastef les patriotes, Man damay ànd ak ñoom ci anam bu ñuy waxee, parce que li ñu naan ce sont des politiciens en herbe.
Parti Pastef.
Dañuy politique, mais ci seen façon, ci peut-être ci seen âge ak ci fi ñu nekk, ci espace bi ñu nekk. Parce que nag il faut quand même rappeler que université creuset la du savoir certes, mais université société en miniature la, où tu retrouves tout le monde à l'université. Bu dee ci wàllu xeet, bu dee ci wàllu fu ñu jógee, ci wàllu sur le plan social, ku am ak ku amul, ku mën ak ku mënul. Université dafa tënk, dafa doon benn genre miniature, Sénégal en miniature. Campus baak université, campus pédagogique rek, campus social yëpp nga fekk leen ci biir. Mais ñoom fa ñu waxee mooy politiser bi ñuy politiser espace politique, espace nu ñu koy waxee, espace universitaire, mais même espace public bi. Nañ ko politique, politique bu rafet. Mooy lan? Nañ wax loo xamee ni dafay jëmale réew mi kanam, waaye du indi féewaloo, du indi xiiroo, du indi ngaayoo. Wax nañu fi sax ci ay jàngalekat yoo xamee ne nee na ñoom ñooy génne seeni doom, seeni élèves pour ñu dem ci grève ba am na sax ñaar ñu ñuy sanctionné fële ca Bignona xaw ma, dans le sud du Sénégal. Attention, il y a l'université, il y a l'enseignement, il y a l'éducation, il y a les écoles. C'est vrai, politique mën na cee dugg, rawatina ci université, mais na doon politique bu rafet, na doon politique boo xamee ni ci ay idées, débat d'idées lay doon, mais pas ci yenn anam yi ñu koy gisee jamono ji.
Mansour, mënoo nekk ay étudiants yu parti Pastef ñu fas yéene amal ab grève générale di si woo également université yépp.
Parce que dañuy commencé dugal ci biir université discrimination ci diggante étudiants yi. Ay mouvement, ay amicale daf mos di am université, mais toujours ki nga xam ne mooy jiite université, moo xam njiital COUD, moo xam rectorat, recteur bi ci boppam, même bu féetee ci wàllu politique, parce que xam nga nguur gu ñëw ak ñi ngay teg ci bopp université, say nit la ñuy doon, certes, mais après boo faloo ba noppi da ngay xam ni yow ndeyu ñëpp nga. Buy waaj a am manifestation, nga anticiper Xool noo mën a waxtaanee ak ñoom, noo leen mën a convaincre. Bu amee manifestation ba noppi, dañuy joxoñ étudiants yi de façon générale que ñoom ñoo def nangam. Daawoon na am ay jàppante ci diggante étudiants yi wala ñuy taxawal benn amicale, ay tuuti péete ci wàllu politique di ci feeñ, mais da doon resté, da doon des diggante étudiants yi ñuy xeexoo ba ñu leen di yóbbu conseil discipline, am ñu ci doon sanctionné, mais lépp da doon tënku ci biir université. Mais yéen, kañ ngeen annoncé woon ci seen journal ay étudiants yu ñuy recherché, waa DIC di leen set? Fan la ñu sukkandiku ba ciblé ñetti ñooñu dong pour di leen set? Ñetti étudiants mun nañu toj ay travaux yu nekk campus social biir université. Yéen fréquenté ngeen université. Ñetti étudiants kese mun nañu toj ay travaux yu nekk campus social université, parce que cible bi mooy déterminer politique bi am ci biir. Loolu mooy li tax bu amee benn benn étudiants yi jàpp ne dañ leen ciblé, fokk ñu yëglu. Te loolu dinañu topp actualité boobu, dinañu topp xibaar boobu. Bu eggee ci benn niveau boo xam dafa am parti bu ñu ciblé, dinañ ko dénoncer ba Sénégal gépp dégg ko. Parce que boo nekkee université, moo xam COUD, moo xam rectorat, da nga war a nday jiite, nekk ndey ji seex, jiite ñépp, donte da nga féete ci wàllu politique. Mais bu fekkee am na benn parti bu ñuy seet, ñi ay étudiants wu PDS lañ wala ñi ay étudiants wu PASTEF lañ, étudiant bu nekk am na fu muy féete ci wàllu politique. Mais loolu nañ leen yóbbu conseil discipline. Mais jékki-jékki ni digga ngi seet ñetti étudiants parce que dañoo toj ay travaux campus social. Xanaa ña yow, ñaata junniy nit, ñaata junniy étudiants ñooy fréquenter université? Léegi ñett la ci waa DIC di seet parce que ñoom donc ñoo yàq travaux yi foofu. Caaxaan baaxul, parloo gi ci wàllu politique moo baaxul. Te loolu mi ngi commencé lu jiitu Maguette Sène di nekk sax COUD, ci jamonoy Cheikh Omar Anne. Ablaye Sow ñëw am lu mu ci xaw a tempéré tuuti, mais taxuloon mu réglé wu. Maguette Sène bi mu ñëwee daf ko tempéré woon ci début bi, mais léegi politique dafa safaat sàpp biir COUD. Te loolu daañu ko dénoncé, parce que fii étudiants yi suñuy doom lañu, suñuy jarbaat lañu. Ak takkatal ndomba tànk goo mën a am ak parti bu la fa mën a yóbbu, yow tëddal ndey ji seex njaaxaanaay rek. Mais bu ci ay police duggee ak ay DIC di recherche ay étudiants, mel ni kuy seet ay criminel ci biir université. Yooyu du jàll, yooyu dañu koy dénoncer. Parce que nee nañ leen lépp lu ñëpp bokk, duñ la bàyyi mukk nga ciy doxal lu la neex sa ay caprice politique bopp. Boo ko defee du jàll.
Fexe ba fitna gi nga xam moom la ñu nemmeeku ci wàllum politique bi jeex, loolee mooy mbëbëtu mouvement Aar Pikine Aar Suñu Moomeel. Ñoom tamit la ñuy ñaawlu bokk na ci yàqu-yàqu yi nga xam dañ koy faral di gis bu manifestation amee, mu di moomile jàmbur yi nga xam dañ koy yàq. Ñoom responsable boobu le mouvement daal fi mu ne dañoo nañ ak taskatu xibaar yi ngir.